Di koy aimé Kifne TV, moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi, ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.
Bonjour très chers auditeurs, très chers internautes, amis fidèles et téléspectateurs de la Kifne TV, ravi de vous retrouver. Comme vous le savez nag, tey dafa nekk benn événement bu spécial, nekk benn événement bu rëy boo xamante ni sëñ Massamba borom Bichri daal dina koy organiser fii ci Kër Massar, ànd ceeg ñi nga xamante ni ñoo di waa Boune, muy guddib Serigne Saliou. Mais en même temps aussi da koy def sargal, di sargal kan? Ki nga xamante ni mooy Mame Thierno borom Ndaamal Daaru, ki nga xamante ni moo di borom Daaru, ki nga xamante ni nee naa la macha Allah, taalibe yi, Baay Faal yi, ñëpp bu ñu daal di wootee dañuy daal di jug ñëw wuy si ko. Tey moom wax ji du bëri quoi, dañuy def ndànk-ndànk rek ñu daal di dem jëli bis bi. Alors, comme je vous l'avais dit, mesdames et messieurs, toute bonne chose mérite une bonne organisation. Te tey jii nii ki ñu fi daal di dalal, nee naa la bés bi bu yembee nii wala bu yegsee fii sax, c'est grâce à lui, mu daal di jàpp si organisation bu baax a baax. Nuyu nañ la.
Ñu ngi leen di fay bu baax a baax, waa Kifne TV. Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax tey di rafetlu bu baax a baax it seen teewaay ci bis bi. Gis nañ seen participation bu baax a baax ci bis bi.
Tey jii ku ne xam na ni aujourd'hui c'est une journée spéciale. Du ma ne journée bu spéciale la sax, ndax dafa tombeek fi nga xamante ni moo di ganale si sëñ Mountakha Mbacké ñëw fii ci Ndakaaru. Tey jii sëñ Massamba daal di organiser événement bu rëy bii nii. Comment va se dérouler l'événement tey jii côté organisation bi?
Waaw, côté organisation, wax dëgg Yàlla, depuis démb ba tey mën naa ni RAS quoi. Wax dëgg Yàlla, lépp jaar na yoon. Gis ngeen suba ba tey ku nekk ngi jàpp. Yéen a ngi xool grand bi nga xamante ni moom mi ngi bokk ci Moustarchidine yi. Te tey jii bisub Serigne Saliou la, ñu dippee ko Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, ki nga xamante ni à l'âge de 30 ans ba Serigne bi dem ci géej gi, moom la dénkoon njaboot gi. Boobu ba tey nag, wax dëgg Yàlla, organisation mi ngi jaar yoon. Góor Yàlla yaa ngi jàpp, daayira yi nga xamante ni moom la ko Massamba àndal, ñoom it ñi ngi jàpp ci liggéey bu baax a baax.
Nee naa la bés bi amul tijaan, amul xaadir, amul layen, ndax nee naa lépp yi ku ne lu ne ku ñee nga ca, dañ ci boole ñëpp. Tey jii nii c'est tey ñaata édition lañ toll ci événement bi?
Waaw, ren nag ñoo ngi ci cinquième édition. Waaw, ñoo ngi ci cinquième édition, macha Allah. Ni ma koy faral di waxee saa su nekk rek, ku yokkul ku nekk rek da ngaa wàññi. Waaw, at mu jot innovation lay am. Te it ren, wax dëgg Yàlla, dinañ ci gis loo xamante ni wute na ak at yu baree baree bari. Waaw, nit ñi ñi ngi leen di wax ni ci kanam bu kenn manqué, ndax tey nar nañoo gis lu doy waar loo xamante ni ci Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru lañ ko nar a def, incha Allahu taala.
Nee naa la bu daal di wootee ñëpp a koy wuy si, te ci kanam a kanam, comme ni mu leen ko daal di waxee, fii dina tàng loolu, dina neex loolu, ndax taalibe yi kat ku ci nekk di nga daal di gis sa bopp. Tey jii nii naka nga gisee li nga xamante ni tey jii moo di préparation bi, ni ko jigéen ñi taxawoo tey jii?
Waaw, tey moom suñu xol dafa sedd. Day mel ni wax naa ko léegi ci kàddu yi rek, ku yokkul ku nekk da ngaa wàññi. Te tey ni nu gisee waañ wi, gisee ko organisation bi tey, macha Allah, amul lenn loo xamante ni luñ ciy wax la. Waaye nag ki xewle tey da ko waral, comme ni nga ko waxee léegi, ndax Cheikh Massamba tànqamluwul kenn. Wallahi lazim, xale bu ndaw mën na koo yàggal ci mbedd. Bis nag ku ko yëgal Yàlla seeneen moo fay njëkk, mu fekk fa nit wala mu ñàkk fa fekk nit, day jàng. Maam woyof googu noonu da ko am, moo tax bu wootee faw nit ñi wuy si ko, ndax loolu moo ko liggéey ci nit ñi. Ndax dama naan faral dégg ñaan bu nit ñi di wut alal, wutal nit ñi, moom dafa am nit ñi. Moo waral su wootee saa su nekk nii lay demee, ndax jëmm la joo xamante ni maam rien à dire. Wax dëgg Yàlla, man ak moom nag dañ di kenn, ñaari jëmmi kenn lañ. Am na loo xamante ne nag du waxu télé. Man ak moom la. Waaye bis bi tey, wax dëgg Yàlla, du ma ni jomb na ko, waaye jomb ko, ndax at mu jot dinañ ci gis loo xamante ni bokkut ak la amoon daaw. Wax dëgg Yàlla, loolu daal tey seetlu nañ ko ci bis bi.
Nee naa la nit boo baaxee, yaru lool, fonk nit ñi, bëgg nit ñi, am yitte nit ñi aussi, foo daal di woote ku nekk da lay daal di wuy. Kon balaa ñuy daal di rendre antenne bi rek, dama koy daal di wax mu jox ñu programme du jour, programme bi nan la nar a tëree ak invité yi nga xamante ne ñu ngi leen di xaar ci bés bi.
Waaw, programme bi ni mu nar a tëddee, comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, incha Allahu taala, à partir de 20 heures kuréel xasida yi dina tàmbali. Ginnaaw ba ñu wàccee kaamil sànq rek, Ba ñaanal ñi nga xamante ne ñooy way dawlu yi, ñaanal waa quartier bi, waaye ñaan suñu borom lépp lu ñuy séntu ci bis bi, suñu borom defal ñu ci ndam lu kawe kawe. À partir de 20 heures, incha Allahu taala, kuréelu xasida yi dina tàmbali jusqu'à 22 heures, incha Allahu taala. Ñi nga xamante ne ñoo jànkat rajas yi, ñoom ñu ñëw jël seen wàll. Bu à partir de minuit, incha Allahu taala, Cheikh Massamba dina def dugg seem gu njëkk. Su ko defee spectacle bi mën a tàmbali, ñu daal di dund li nga xamante ni mooy Serigne Saliou ak Mame Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Noonu daal la programme bi demee, incha Allahu taala. Ñu ngi ci woon ak mbokki taalibe yëpp rek, bàyyiwuñu kenn.
Donc rendez-vous est pris à partir de 20 heures pour le déroulement de l'événement. Xam naa ne tey moom dina daal di nekk loo xamante ni dina daal di neex lool. Ñu ngi lay daal di jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi leen di sant bu baax, yéen waa Kifne. Jàpp ngeen ci combat bu baax a baax a baax yi seen liggéey ak Cheikh Massamba. Comme ni ma ko waxee, man ak moom rek benn ngeen, ndax Cheikh Massamba mooy yéen, yéenay Cheikh Massamba. Wax dëgg Yàlla, yàlla na Yàlla yàggal ànd bi te rafetal lépp rek ci barke alxuraan. Di santaat bu baax it Chérif mi nga xamante ne wax dëgg Yàlla moo yor programme bi, moom it di ko déroulé nu am solo. Ñoo ngi ko ciy santaat bu baax a baax, waaye di sant it suñu baay Ngom, noo ngi koy sant bu baax, di ñaan saa borom télé bi suñu borom def ko télé yi mag a mag a mag a mag ci barke alxuraan, ci barke bis bi nga xamante ne ñoo ngi ko dippee Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Jërë ngeen jëf waa Kifne.
Bu ko daal di defee, dañuy daal di dem fi nga xamante ni moo di ci waañ bi, daal di xool suñ jigéen ñi, suñu ajaa yi, nan lañ toogee, ndax nee naa li may sénne la daa mel ni pomme de terre la ak soble, te xam nga man rek ak sama bëgg yi lekk. Nañ daal di dem xool jigéen ñi. Nee naa la boo lekkee ba suur, da ngay daal di gërëm ñi nga xamante ne ñoo nekk ci waañ bi, te kenn mësul gis soos bu am soble te àndut ak pomme de terre. Sama yaay yu baax yi nag, li ñuy daal di def rafet na lool. Maman, nuyu nañ.
Fay naa la.
Naka nga gisee bés bi tey ak wàccaay bi?
Ah, tey kay moom da xanaa liggéey de, xanaa kontaan na, kontaan yëpp la. Billahi, man sama olof bi sorulu moo tax. Xanaa nga lajal kii. Waa, jërëjëf, merci.
Bu ko defee ñu daal di jàll suñu beneen yaay booy. Yaay booy, nuyu nañ.
Fay nañ la.
Naka nga gisee bés bi tey ak wàccaay bi ak organisation bés bi?
Xanaa sant Yàlla rek, di julli ci Seydina Mouhamed sangu sang, di sant suñuy waajur, tey ñaanal ma suñu càmmeñ gi li mu mun ren, bu déwénee Yàlla na mun lu ko. Kontaan rek, macha Allah, xale yi ànd rek fay leen, macha Allah, lépp doy na liggéey.
Macha Allah, comme à chaque fois ni ñu koy daal di gisee.
Daal mi ngi koy def ci kàttanu borom bi, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dooleel ci barke Seydina Mouhamed, Yàlla na ko Yàlla jàppale, chaque année muy gën a neex di gën a ful. Kontaan nañ daal ci moom, ba mu ko commencé ba léegi, chaque année sëñ bi dugal ci loxoom, lépp ca kaw ca kanam rek. Ñu ngi ñaanal daal Maas, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Kontaan nañu daal, lépp doy na, macha Allah. Ñu ngi ci pomme de terre yi, affaire yaa nga ne la, lépp pare na.
Dara manqué wul, di sant rek Yàlla boole ko ci milliardaire sëñ Fall.
Ak mbooloo mu jullit ci barke Seydina Mouhamed. Kontaan nañu, xol sedd, di ñaan Yàlla ba ngoon rek ñu génnee sañ say rek, toog rek yeggali guddi gi.
Merci beaucoup yow. Comme ni mu ko daal di waxee, bu ngoon jotee ñu daal di génnee sañse yi fël fëlaale. Xam nga nee naa la bu daal di saali xaat yi ñooy daal di ñëw fii nii. Saali xaat yi nag dañoo nekk ñoo xamante ne à chaque fois bés bi bu daal di yembee rek, nee naa lépp ñoom la, te lépp lu jigéen dugalu loo xam rek lu daal di dañuy daal di continuer rek. Li benn atu bu ndaw la rek, li na ci biir moo dàq ñu dem. Neex na loolu, bés bi nekk na loo xamante ni tey journée bu spéciale la. Tey moom wax daal daalul wax sax du am, wax du am far. Foo gis saafkatu pomme de terre nag, saafkatu soble ko dàq saaf fuuf. Man maa ngi ci borom soble yi, nee naa la ñoom laa àndal. Soxna yi, nuyu nañ leen.
Fay nañ la.
Tey naka ngeen gisee bés bi nga xamante ni sëñ Massamba daal dina koy organiser, mu nekk cinquième édition bi, nekk loo xam ne c'est quelque chose de spécial, ak taxawaayu bés bi?
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, ñu ngi siy kontaan bu baax, am mbégte kontaan bu baax. Nga Massamba moom suñu jëwriñ la daal, jëwriñu waa Bichri la. Ñu kontaan lool si bis bi, nekk nit ku baax ndeysaan, bëgg Sëriñ Saliou lool, amuñu dul bisam bii daal, moo tax ñu jàpp suñu nit bu baax a baax, soxna yeeg ñëpp. Ñu ngi jéggul baax ci kàddu yi.
Merci beaucoup. Comme ni ngeen ko daal di gisee, dañuy daal di continuer rek, parce que ñu bëri nee naa la daal dinañ am li nga xamante ni moo di complexe. Complexe lan? Maanaam nekk di wax ci genre télé, peut-être ñu bëri daal ñu koy bëgg. Comme ni ma gisee, manay xeeñ manay ñëwal ñëwal, da nga may daal di jëlal ma lii. Nee naa la góor ca waar wa, góor ca liggéey ba, góor Yàlla dëgg du toog. Sama waay, ziar nañ la. Tey naka nga gisee bés bi nga xamante ni tey jii sëñ Massamba daal dina koy organiser, mu nekk cinquième édition bi?
Waaw, ñuy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di rafetlu. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi am na solo. Di wax ni daal Massamba moo waral lii quoi. Wax dëgg Yàlla, ndax borom baax la, borom taxawaay la, Te borom pas-pas la, di ko ñaanal rek. Comme ñu ngi ci cinquième édition, ñuy dem ba di wax di ay 30e édition wala lu ko ëpp. Lépp lu mu séntu ci bis bi daal, bisu Serigne Saliou bi, Yàlla na ko si Yàlla defal lu kawe njootam ci darajey Serigne Saliou bu mu yaakaar. Di jaajëfal ñëpp.
Merci beaucoup. Nee naa la góor ca waar la, góor dëgg da ngay am fulla. Xoolal sama yaay booy ni ñu daal di toogee. Nee naa lépp lu baax jigéen a tax, lépp lu baax rek jigéen a war. Man xoolikatu soble waxuma ci ñoom, xoolikatu kii pomme de terre waxuma ci ñoom dara, man maa ngi ci soble si, ndax lu saf soble ko safal. Yaay booy, nuyu nañ leen. Ah, kan moo ciy jël parole boobu daal di wax ci bés bi? Yaay booy, nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Naka nga gisee bés bi nga xamante ni sëñ Massamba daal dina koy organiser?
Macha Allah, xanaa sant Yàlla rek, comme fekke waat nañ ko, fekke woon nañ ko déwén, fekk ko ren, dañuy ñaan Yàlla. Maas moom suñu dëkkandoo la, borom baax la, wax dëgg Yàlla. Lu mu def lu ne boole nañu ci, ñoorowuñu ci lenn, dañ koy ñaanal Yàlla rek. Yal na ko jëkk bis bu sedd guy ci barki sëñ Saliou Mbacke mi mu yaakaar. Ñu ko koy ñaanal bu baax a baax. Merci.
D'accord, sëñ yaay booy, xam nga ni émotion bi moo tax tey jii nii ku bëgg a daal di wax rek sa xol dafay fees, sa xol dafay sedd guy. Émotion baa tax nag tey jii gis nañ ñu bëri daal di nañ bëgg di jël parole sax, mais duñ ko daal di mën ndax seen xolay daal di feex. Dañuy daal di dem rek xool suñu saalixaat yi, ndax nee naa lu rafet lu ne saalixaat moo ko daal di def. Nañ daal di dem ci sama caméraman, moom mi ngi ree rek, xam naa ni ginaar yaa koy reetaan loo. Nee naa la tey bés bi dafa daal di neex, dafa nekk bés boo xamante ni dafa daal di ala dawme. Xoolal ma ginaar yi, du ma wax ginaar, gannaar laay wax, ndax man naar laa, gannaar rek laa war a mun a wax. Jëlal ma ginaar yi. Soxna si, soxna si, nuyu nañ la. Xolam moo sedd ba mënut a wax nag, dañ koy daal di comprendre rek, mais danga may daal di jëlal ginaar, daal di may jël. Nee naa la góor ca waar wa, góor Yàlla dëgg moomul toog, góor Yàlla dëgg dafay daal di liggéey. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay ku baax.
Naka nga gisee bés bi nga xamante ne tey jii nii sëñ Massamba daal dina koy organiser, mu nekk cinquième édition bi?
Waaw, sëñ Massamba de moom, wax dëgg Yàlla, am jàmbaar la ci yoon wi. Su Yàlla dogalee moo am bis bu mel nii di ko defal sëñ Saliou, jullit yëpp a ci war a kontaan te ñëpp a ci war a teew. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal lépp lu muy sàkku ci bés bi rek, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam, barke borom Tuubaa.
Te yéen lañ fi daal di fekk ngeen yor li nga xamante ni moo di organisation waañ. J'espère que comment ça se passe le travail tey jii, liggéey bi ak organisation, mbaa méttiwul?
Déedéet, ñu ngi sant bu baax. Xam nga liggéeyal sëñ Tuubaa moom mbégte rek la am. Waaw, sëñ bi moom boo koy liggéeyal lépp dafay woyof te day ànd ak cawarte ak mbégte. Kon liggéeyal sëriñ Tuubaa moom amul benn yoon bu muy diise, amul benn yoon bu muy metti, amul benn yoon bu ñu ciy sonne. Waaw, ñun moom ay taalibe lañ te lépp lu ñu jàpp ne bu ñu ko defee sëñ bi bég rek, ña ngi ci loolu. Sëñ Massamba tamit, wax dëgg Yàlla, suñu wóllëre la, suñu rakk la, ku baax la, ku bëgg Sëriñ Saliou la. Wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla yokk ko.
Alors ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, rafet na.
Rendez-vous est pris à 20h pour le déroulement de l'événement. Nee naa la ça sera quelque chose de top, ça sera quelque chose de ouf, ndax dafa nekk loo xamante ne képp kuy murit tey jii nii, nee naa la muy xaadiri di tiijaan yi di laayeen yi, bàyyi ñu kenn, ñëpp a ngi si biir. Rendez-vous à 20h, ñu daal di xool leneen.
قديما في امتداء وسيلتي. عليه سلام الله مولي سابسين ولا كل سلم وزاير وربته. عن المصطفى في خلق الحائس المبين. وجه وصول واصل واسع له. ذهاب به أغناني الله القصير. وزير ووهاب وزير وزينة. ولي نبي للبرايا رسول الله. بين سوانا ساق ظلم وسبيل. وداد لربي والمقافى ويده. وما أحبهم والله ولي كان بالغفير. وزدت بباغ صرت عبدا له به. خديما لخير خلق بالموت وسفير.
أعوذ بالله من الشيطان وطيب من مرك الأوتان بسم الله وهو رحمن وهو رحيم ولا والأسمان. الحمد على الذي خدمته التعليم على الذي ngarga damay dégg ku naan man maa ci jaanu Sëñ Fallu, mbaa nga dégg ku naan man maay njaagum Sëñ Fallu, mbaa nga dégg ku naan mu naan man maay taalibi Limaamu Laay bu Sëñ Fallu. Alaaji Fallilu, Alaaji Fallilu, Seex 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 Saaliwu, Sëriñ Saaliwu, Sëriñ Saaliwu moo nu jàngal.
Baye Sidi, Baye Mandiaye.
أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زوائر ومن غيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي. تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر. غافر يغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي يلف في العلوم النافعة واجعل حياتي من سخاء مانعة. اكتب لي الإسرار والغوامض يا خير من يزور الغامدا. اكتب لي الإسرار والغوامض يا خير من كسف سرا غامدا. لما جميع ما خلم يا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. هب لي كوني بسر كل من يتوب وللزواهر أب مع الغيوب. هب لي كوني بسر كل من يتوب وللزواهر أب مع الغيوب. الحمد لله يعلم أن الله جاورني وخاد لي منه فضلا ليس ذا عدد. مد الإله لنا أجرا بلا عدد.
وكب من أنكر باعتراض. براني الباقي من الأمراض. وكب من أنكر باعتراض. من الباقي القديم في معجزات المخلوق. من الباقي القديم بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة. أتاني الباقي كتاب الأزمات ولا ألاقي كل من دعا الزمان. هني جسا والدتي ووالدا خيرا كثيرا لا يزال خالدا. نفعني بالمصطفى المصطفى عليه تسليماه نفع الأنفع. دعا خلامي إلى سكور من شكر لي الخلق بقى إساءة ربي مالكي خليلي والحبيب وقد مها أن يداه يتبي. برأني من كل عيب ومرض وقاد لي صحة في كل فرد. بريت من عيوب النفس بالتجار إلى الذي أبوابه لن ترتجى. هو الكريم الأكرم المكرم ولي منه لا يليم الكرم. محمد وسيلتي ولي خير صلوات أعلى. زدت له أبكار أمتع لدى من يلو شفي وصفى الخلدا. قلبي صفا بكون ربي قلي.
بنوح وبإبراهيم اغفر ذنوبي واغفر الرجيم وكن بموسى وبجاه عيسى واحيني دنيا وأخرى موسى وبمحمد رسول الله عليه خير الصلوات الله. ثم
Ay suuf jël na bàyyi soxna Waalo.
Asaari allazi yukammilu amal.
Adduna ngi nii, bu leen ko wóolu.
Sëriñ Saaliw.
Bismil ilaahi may tàmbaleeti.
Sëriñ Saaliw.
Bismil ilaahi ma leen di jaale.
Sëriñ Saaliw.
Jawriñu Seexi Bamba borom kamal.
Sëriñ Saaliw.
Ci Yàlla jox na bàyyi ci Seexi Bamba.
Sëriñ Saaliw.
Suñu borom xëy jël ko mu fekki Bamba.
Sëriñ Saaliw.
Adduna ngi nii, bu leen ko wóolu.
Sëriñ Saaliw.
Jantum njolloor bu feeñee dunya leer nañ.
Sëriñ Saaliw.
Tey Cheikhina Saliou mooy jantum njolloor.
Sëriñ Saaliw.
Borom jamono.
Sëriñ Saaliw.
Borom ko tak mbuur.
Sëriñ Saaliw.
Borom njowaan nga ca ron xay.
Moonu jàngal ba.
Tey Cheikhina Saliou.
Moonu jàngal liggéey ñàkk jariñoo.
Tey Yàlla jël na bàyyi soxna moomi.
Moonu jàngal liggéey ñàkk jariñoo.
Tey adduna ngi nii, bu leen ko wóolu.
Moom moo ñu tee yalwaani.
Al yawma akmaltu lakum li diinikum la Yàlla wax.
Donga bu yalwaan.
Ku mu tax ngay bég booba xamoon la ca Yàlla namm.
Donga bu yalwaan.
Demu Cheikhina Saliou daf may fàttali bu yonent bi.
Donga bu yalwaan.
Keroog Faaruux a ngi gàddu jaaseem ne ku tàkkee yonent bi ma ren bi.
Daanari caaxaan.
Abubakar a ngi jooy ba bët ya daal ci muuru.
Dara ya ñoo daan.
Saxaaba yëpp daal di gërëm naan fu ñuy jëlee ci ku mel ni yonent bi.
Seen ñam ya neex na.
Tey demu Cheikhina Saliou ci ñëpp la metti.
Adduna yaa ka mën a war.
Tey dem nga tiis na lool te metti na.
War nga noo.
Ay fan la ñuy jëlee ci ki yar ndaw ñi.
War nga noo.
Tey Cheikhina Saliou.
War nga noo.
Ana fan la ñuy jëlee ci borom jamono.
Adduna war nga noo.
Tey Cheikhina Saliou.
Yow mi xëy jël sunu sang ba.
Tey dee.
Sëriñ Saliou.
Dee rekk mooy dëgg.
Sëriñ Saliou.
Faatoom dafay gént.
Sëriñ Saliou.
Leen ko yéen ñi koy sang.
Sangu musibara.
Ko tiim ngir jullee ko.
Ah Saliou.
Ngeen ko takk ngir suul ko.
Keroog la woote naan.
Di ngeen ko jëmee yéen ñu yor jant.
Nan jàng Alxuraan.
Taxaw leen.
Te jàng xasida.
Taxaw leen tuuti ñaanal ko.
Sëriñ Saliou ma ngay tàggaa.
Cheikhina Saliou dénkoon na leen ñetti dal yi.
Sëriñ Saliou.
Diine ja.
Sangu Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala.
Daara ja ak doom ya.
Sëriñ Saliou.
Sàmmal leen ko yarum njaboot gi.
Sërifo.
Adduna ngi nii day naxe.
Sërifo.
Waaye ku yewwoo adduna.
Ah Sëriñ Saliou.
Alaxira.
Sangu Sëriñ Béthio Thioune.
Yaakaar yaakaar.
Maam Ami Caam.
Yàq na ko.
Baba manana ma doom.
Billahi.
Baba mana.
Di la jooy.
Yow mii di gas ba xool te jub.
Yuuxu nan ba far xalambaay.
Gas gas bés dana ñëw ñu gasal la.
Sangu si Ablaye Njaay borom daaru.
Yow mi yor càcc.
Sëriñ Saaliw ñibbi na.
Suba sa tur la waay nga la nanga ko wàccal.
Ah, Saaliw.
Ak def yu baax yu Yàlla gërëm.
Sëriñ Saaliw.
Bëggatuma xam ana néew bi ngeen di wax.
Lamb naa.
Wàccee leen ko lal bi balaa.
Ah, mënu maa de Sëriñ Saaliw.
Loolu mooy seen wàccaay ak moom.
Maam Saaliw.
Malaakal moo ku mu fëkk.
Sëriñ Saaliw. Sëriñ Saaliw.
Lu docteur xarañ xarañ du tee mu jël sa ruux.
Yawmal jumaati.
La ilaha illallah.
Yawmal jumaati.
La ilaha illallah.
Yawmal jumaati.
La ilaha illallah.
Ca la Sëriñ Saaliw dëddu àdduna.
La ilaha illallah.
Yawmal jumaati. Allah.
Bésu keroog la Bamba yëkkati loxo bu tedd ba.
Wuy ji Allah.
Daal di bind as-saaliha cey Mbakke.
Wuy ji Allah.
Cheikh Mouhamad Amir dem bind ci ay poñ.
Wuy ji Allah.
Abqaa lana bi fadlihi saalihaat.
Wéetal na noo.
Fahil lana jaada bi.
Bu nu jooyee.
Abqaahu samsan fi sama daarihi.
Bu nu jooyee.
Wajhahu kalihat.
Bu nu jooyee.
Lahu.
Danoo gis.
راقيا مباركا مستاها صالحا.
Kanu daan jox.
Seexina Saliou.
Kanu daan jox nu ko laaj.
Borom jurul, borom jàppandal.
Te mooy Sëriñ Saaliw.
Borom daaray ñaarool.
Sëriñ Saaliw. Sëriñ Saaliw.
Seexina Saliou.
Sëriñ Saaliw.
Borom Kotangu.
Wéetal na noo. Sëriñ Saaliw. Wéetal na noo.
Sawar bi yaa fi roy.
Te dem gi daal.
Seexina Saliou.
Jaaxal na noo. Yow la Sëriñ Saaliw. Adduna yaa wéetal na noo. Sëriñ Saaliw wéetal na noo. Cey Baay Saal wéetal na noo.
Addi Sëriñ Saliou, noo ngi jéggalu baax.
Noo ngi koy ñaanal suñu borom bi yeesal yërmandeem ci kawam. Ñii taxaw ci kaw ñoo di ay bokkam. Kii doomam la, dend ak rakkam ak jarbaatam. Kon taxawaay boobu mat na sëkk. Ñaari soxnaam it ñi ngi ci biir jataay bi ak frère am yépp, tubaarkàlla, ak njaboot gi ak ñi nga xam ne ñoo di bokki boppam. Ndax teraanga ju toll nii ku la ko defal, wax dëgg Yàlla, bëgg nga àdduna bépp gis ko. Mi ngi noonu muy Serigne Baye Fall. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas nu ci barkeem, di jàmbaari Serigne Fall. Jërë ngeen jëf. Soxna Mariam moom nag dafa mokkal alquranu karim. Man nag, man waa ahlu alquranu karim laa faral. Xam nga lu tax ma faral ñoom? Yonent bi moo ni xayrukum man ta'allama alqurana wa allamahu. Yonent bi moo ko wax, daf ni ki gën ci nit ñi, ñu ni ko mooy kan? Mu ni mooy ki jàng alquran te di ko jàngale. Kon kii taxaw, luñ bëgg a wax ci moom, yonent bi wax na ko ba pare. Yàlla na ko Yàlla def mag moom itamit magum islam. Ah, ne ma sëriñ bi ñaanal, bu ko defee bu ma kenn nettali nag, Yàlla na Yàlla def mu doon sama ñetteel ci barke borom Touba. Bu kenn dem nag naan Malick ko fa doon ñaan, ndax xam naa ma sàmba gaay sëñ bi kii wàcc alxuraan moom jar na ma ngeen ñaanal ma ci. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Non, jëru kenn yoo xam seen yoon nekku ci loolu, sama ami di bopp ma. Ñii ñoom durus xasida rek la ñuy def. Ñii nag li ma wax ci alxuraan lay wax ci ñoom. Xam nga lu tax ma ne li ma wax ci alxuraan lay wax ci ñoom? Ahmadu borom jaam yi moom bind 7 tonnes 500. Lii mi ngi ci géej gi, lii mi ngi ci jéeri ji.
Kon ñoom bu ñuy durus xasida ba tubaarkàlla yegg si ci bis bii, yëkkati teraanga ju toll nii nii dañ koy jox Serigne Massamba wàcc ngeen. Yéen nag ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa moo wax ci yéen. Yaakaar naa ni ak lantinoor dong la ñuy doon. Lantinoor nag sëñ tëjee ak diw. Ki fi nekkal Serigne Touba muy Serigne Mountakha Bassir daf ni lépp mi ngi ci xasida yi, ci xasida yi rek. Kon yéen bu ngeen nekkee di durus xasida, tubaarkàlla xasida si nii nga xam ni li ci Serigne Touba wax lépp xajul ci jataay bi. Kon noo ngi leen di ñaanal ci barkeb si ndiidi, yal na leen suñu borom defal jàmm ci barkeb tawi lana umrana sayir lana badana. Yàlla mën na ko, attan na ko, yal na leen Yàlla def mag ci barkeb borom Touba. Su ko defee sëñ Massamba bii nag mënoon ngeen cee def sama photo. Photo yi sëñ Massamba yaa ngi bëgg a bari. Ah Massamba, Massamba bii boo paree da ngay copier fii def ma ci yow, xaw na noo duróo tuuti sax maa ngi yow. Léegi su ko defee ñu jël portale rek. Jërë ngeen jëf, yal na leen Yàlla defal tawféex. Lii ngeen yëkkati jox ko jànkatu xasida, nee na boole ci leetar boo xam si xeeb nan noo ngi ñaan ci barke borom Tuuba, yàlla nañ ko yàgg a feete. Lii léegi ni heure bi daaw nii lañ ko defe woon, te ñii ku leen xool xam ni tubaarkàlla bari na ay tuut tànk. Tuut tànk yi nag yàlla naa jàmm ñeenteel. Gone yi moom xam naa ni tubaarkàlla yu ndaw yi nag laa wax, yu mag yi moom xam naa ni dan may kii. Su ko defee ñu bàyyi leen ngeen wàcc. Jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, nuyu lislaam, di leen nuyu, nuyu taalibe ay bokki taalibeem, di nuyu Seydina Mukarram Cheikh Alioune Aïdara Mbacké ibnu Serigne Dame Faty Mbacké ibnu Maam Thierno Birahim. Ñu jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo Serigne Mame Balla muy toog di kilifa jotaay bi. Mbacké Balla, ñoo ngi lay jéggalu bu baax kàddu yi ñuy yëkkati, ndax ñun ay jaami Serigne Touba rek la. Fu nu fekk njabootu Serigne Touba dañuy jël jotaay bépp ak liggéey bépp jébbal ko ko. Di beral nuyoo bu tedd soxna si Mbàkke, maa ngi lay siyaar di la jox sa yënguwaay soxna Muslimatu. Di nuyu baax itam maam Lamp mi nga xam ne heure bii daaw ñoo bokkoon nekk fii ci jataay bi, Yàlla dimbale ñu dajawaat fi, muy leeru Chérif Abdourahmane Fall Tilala. Maam Lamp, noo ngi lay siyaar di la jox sa yënguwaay. Di nuyu baax itam jëwriñ Sidi Ndiaye mii di jëwriñu Serigne Mbacke Soxna Lo fii ci Touba Boul, bokk ci jàmbari Serigne Touba yi. Bis bi nag damaa ñëw ngir sama kóll rek sëñ Massamba, waaye sëñ Aïdara dafa yëkkatiwaat ndigal ne ma naa ko fi teewal. Kon dañuy jottali ay kàddoom ci cant gu mu sant Serigne Massamba, waaye ñaan gu mu ko ñaanal ci bis bi, ne ko demal maag yow ay ànd ak yow ci bis bi lépp dana baax. Ne koy boole naa la ak Cheikh Abdoulaye. Ndokk Yàlla ba ñu sëriñ bi boole boole goo xam ne fekkoon Yàlla boole na. Kon nag ñoo ngi lay sant bu baax. Ablaye Seck, maamul xoolal Ablaye moom. Maanaam jarul kenn di wax, kenn noppil. Kii wax ngir Yàlla waxut ak borom noppi, borom xol yi lay waxal. Lii ñuy wax dañ koo gëm, suñu xol lay jóge. Da ngay bàyyi rek ku Yàlla nar a dimbali xolam dana ko dégg, ndax ay nopp day déglu waaye xol mooy dégg. Lii ñuy wax nag, wuufu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula, kóllëre moo nu fi andi.
Te kóllëre googa sunu borom nee na moo koy laaj bu ëllëgee. Sëñ Massamba mii kat day murit, di taalibe sëñ Tuubaa, nekk ci gox bi, waaye Yàlla dimbali ko muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci lu dul ay wax, di ko liggéeyal ci ay jëf. Bari waa na nag ci yoon wi murit bu wax ba jag, waaye jëf ba jag moo ko gën. Wax dëgg, jëfee dëgg da ko gën. Lii la ñu sëriñ bi jàngal. Moom nag ku ñëw fii gis mu jox xale bu jigéen diplôme ku mokkal alxuraan, waxul ku wàcc, mokkal. Mokkal nag moo jafe. Ndakaaru gi sax gis fi ku mokkal yombul. Sama doom wàcc na mu ëpp mokkal na. Te wàcc yi tamit ñaare dafay am politique. Kon Massamba, dafa mel ne yow da ngaa wane jëfub sëriñ bi, waaye waxe wane woo sax ay wax. Leeral tamit ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa ci ñi nga àndaloon léegi. Man de wér na ma ne tudd nañ fi ñenn ci ñu Sëriñ Saliou bokkal waajur wu jigéen te xawma leen woon. Kon yokk nga, kon dolli nga nu. Bu fekkee rëy ñu dañ koy wax ngir Yàlla. Kon jërëjëf, ñoo ngi lay sant. Fii nga teg sa tànk nag, bu ko teggi. Dëgg moo mel noonu, boo ko yëkkatee sunu borom ci boppam moo lay nattu, mbaa ma ne sunu borom moo lay natt di xool ba xam dëgg gi ñeme nga ko. Ndax nekk ci dëgg taxut nga dëggu, ndax lislaam dëgg la, waaye mun a naafeq yaa ngi ci. Lislaam dëgg la, waaye ñii mooy Yàlla ngi ci, te ay jullit lañ leen woowee. Naafeq jullit la. Kon nekk ci dëgg taxut nga dëggu. Te sunu borom waxoon na ne dëgg moom ñu gën a néew ci nit ñi ñoo cay féete. Kon nag Yàlla nañ bokk ci ñi gën a néew. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax. Borom Daarul Muxti mii nag nga tuddee bis bi, moom Thierno da daan wax naan suufee moo bañ may wane, suufee moo bañ may yëkkati, waaye nëbbatu ma bañ may wane. Thierno Birahim, képp ku Sëriñ Tuubaa nar sa dimbali sax doo ay mbiram doo tene. Da daan wax naan murid yi kat seeni cër ngi ci man, ku ko jël suuf du ma la ko yóbbu. Moom nag képp ku jébbal da nga bokk ci ndénkaane woowa. Ku dul sëriñ, ku dul borom daaru, da ngaa daw wuti Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Tuubaa la ko daloon ci yonent bi, raama rasulillahi min ilahi jooja, looloo ko dal ci Cerno. Keroog ba tàkku serbaat ba sa Seex Bàmba daw njëkkante ko baayam ba, mu naan ko sa ñaan gi leen nangu ne kii mooy yaru yem. Kon bi borom daaru ganee àdduna, Sëñ Tuubaa dafa daw. Ku jaral Sëñ Tuubaa ay daw na kooku ku mu doon. Sëriñ Tuubaa it moo ñaan Yàlla jàmbaar ju askanoo ci Mbàkke ngir mu yenu ko yen bi. Kon Sëñ Tuubaa ko sàkku ji. Amul kenn ku la mën a wax ne borom daaru bi sàngam la jébbalu Sëñ Tuubaa. Ba ñuy ànd, Cerno di ko jox boppam, yoonu murit xewut. Bi borom daaru di yalwaanal Sëriñ Tuubaa di ko andil ci kër Maam Mor Anta Sali, yoonu murit xewut. Ndax ànd nañu mook sëñ Masamba Diop Samb. Sëriñ Tuubaa am téere mu bëgg lool ci wennum naar. Naar bi jox ko téere ni ko su ma dellu see ñetti dërëm nga may jox. Ñu ànd ñoom ñett di yalwaan ngir bëgg am ñetti dërëm, mënuñu koo am. Xoolal Sëriñ Tuubaa ni mu toll ak baatin bi. Moom jamono bëgg ñetti dërëm ci saayir sii, mu leer ko ne mënoon naa soppi garab yi xaalis, waaye mu ànd ak ngorom rek. Moo tax tàmbali bu ne day metti. Masamba borom daaru dugg, sëñ Masamba Diop Samb, ku ne dem ci wenn dëkk. Sëriñ Tuubaa rek moo ci andi mbaam muñ ko sarax ak fukki xasab ci perkaal bi. Coow li baree, ñu leen di reetaan. Maam Faati Isa, borom daaru dafa dem ci wanag bi, takk baatam, buum la ci takk, yuuxu ne Sëriñ Tuubaa jaay ma naar bi, man sa alal la yaawa moom. Kon jébb ba mu jébbaloo yàgg na. Jox ma naar bi ma di ko liggéeyal ba mu mat, wala ma féeteeg moom ma jël téere bi. Sëriñ Tuubaa di waxanteeg moom naan ko yaa ma gën a ludul yow. Soxna Faati Isa moo dégg coow loolu, yëglu lu mu doon, jël ñetti dërëm jox Cerno ne ko joxal sa mag. Kon ànd ba yàgg na. Kon boo wëlbati ko jëlaat lii joxaat ko Cerno Birahim, te Cerno mës ta bëgg lu dul doonu taalibe, mës ta bëgg lu dul doon ak taalibe, mës ta def lu dul joxe addiya. Kon nag sëriñ bi nee na la Cerno kat, ah, ku ko laal rek da nga xam ne laal nga ko. Noo ngi lay sant bu baax a baax a baax, di sant sa bokk yi nga àndal ci liggéey bi, ndax liggéey bi yombul. Liggéey Sëriñ Tuubaa ci dëgg jamono ji yombul. Jamono ji politique ak tappale dafa bari lool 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 lool.
Xàmmeetuñu waaji nag, waaji waaj leen xam. Fii laa duna toll. Ñu baree bare bari bari réseaux sociaux yi fëkk na leen, ñu bari alal fëkk na leen, ñu baree bari leneen fëkk na leen. Waaye yow neel ci taalibe rek, ak taalibe rek am solo. Ñun ñii de soxla lu doon ay taalibe Sëñ Tuubaa. Lii ñu dal nag natt dong la, mooy yónnentu sëriñ bi. Lii ñu dal muy cheikhul murabbi bi ñu ko sëriñ bi joxe, danañu cheikhul murabbi xam nga lu mu doona? Ma ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ma mooy tenue de travail. Li ma def ci yow, demal ko def ko ci say morom. Boo demee fële nag di buun, bul soxla wax xam ku baax, yónni ma la ci ñu baax ñi. Ñi baax ñi jag ku jag luñ ciy defaraat. Dama nag demal ci àll ba, ci forêt ba, xale yu sànq tey gees di naan sàngara di agressé, taxool ak ñoom ngir defar leen. Bi ma ñëwee ci loolu laa ne. Ne ma xalaat ne wax ma lu doy waar nag, maa moom rek ci néeg. Mu ne ma gis nga coow li ñuy coow, ndax man damaa fekke sëriñ bi yëkkati la fañ ne ko jugul ci barke Cerno, mu jóg dox. Loolu dama ko fekke, kenn nettaloo. Damaa fekke sëriñ bi muy waaj a taw, mu ne Mikaël yebul Cerno ba di ko tooyal liggéeyam bii. Yooyu dama ko fekke, Bala ju fan mu ngi koy wax ci rajo, waaye dama ko fekke. Yooyu la ne ma gis nga loolu du ma la ko jàngal, ndax mënu ma la koo jàngal. Sama bay jàngalu ma ko, aw fit la. Gëm Sëñ Tuubaa bu wér moo ma ko may. Du ma la ko jàngal. Lii la ma wax, du ma la ko jàngal. Wool nit ñi ci dëgg. Kon miracle ak yooyu murit du ko gëmee. Murit pas-pas lay gëmee, murit ragal Yàlla lay gëmee, murit tawxiid la Sëñ Tuubaa di def ci moom. Kon yëf yi newul ci daanu jël lii, newul ci coow li, newul ci yooya. Xam nga ci lu mu ne? Sëriñ bi dañoo woo ci Yàlla, sëriñ bi dañoo xamal Yàlla. Sëriñ Tuubaa day tërbiye nit ngir àggale ko ci Yàlla ba mu am ngërëmal Yàlla. Léegi nag jamono ji néew na murit buy ñaan ngërëmal Yàlla. Murit daal kat kat tukki, sëñ bi ñaanal ma sama visa bi, ñaanal ma ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye sàkku ngërëmal Yàlla néew na. Néew na ku taxaw mën a yëkkati loo xam ne Sëñ Tuubaa gërëm na ma. Te ñun ñaata murit lañu? Kon nañ góorgóorlu fi sëñ bi daan woo mag ñi di leen fa tëbb. Ñun murit yi nañ góorgóorlu di ko sàkku ji ci fi ñuy jébbalu ji. Sëriñ si kat wàcc na, woo nañ, woowuñ kenn, dañoo toog fañ toog. Ñun ñoo dem ci ñoom ne leen sëñ bi yaay sama sëriñ, te sàkku woo Yàlla, àdduna rek ngay sàkku. Kon nag Sëñ Tuubaa wootul puukarewu, wootewul bu mbaay. Lii Masamba wane décoré ku mokkal alxuraan, lii Masamba wane woo nit ñi ci Yàlla, loolu mooy dëgg. Adu ila rabbika bil hikma wa maw'izatan hasana wa jaadil billati ahsan. Kon lii la def. Lii nag ku ko déggut xamoo Yàlla. Maa ngi jéggul ci kàddu yi ak guddal gi, yéene ci moom ak yónnenti sëriñ bi rek moo waral ma tàllal, waaye maa ngi koy tuub bu baax, ndax léegi ci kanam dañoo war a dem CICES, am bis bu ñu fay defal way juru maam làmp mi, ma bokk ca ñi ñu fa invité. Kon moom mii léegi xam naa dañ dajewaat CICES, waaye loolu lépp day war ne ñun liggéey Sëñ Tuubaa rek ko ñu ñor. Kon sëñ Siidi maa ngi lay sant, moom mag la te gis nga daa ñëw ànd ak man ci bis bi, waaw, di kilifa. Kon nag sant naa la bu baax ci taxawaay bu rafet bi. Ñu ngi jéggulu ci kàddu yi, kii wax xam-xamam néew na, moo fi gën a néew àlluwe ci jataay bi, moo fi gën a suufee daraja ci jataay bi, waaye ñu nañu ma jéggal bu baax a baax a baax kàddu yi ma yëkkati. Maa ngi koy tuub bu baax, ak taalibe bi rek laa soxla. Kon nag balay sax ñoo ngi jéggalu bu baax, wasalaamaaleykum.
Xam nga ni sëñ Bamba du sa morom. Léegi la rek de bi tubaab bi ñibbisee, waaye bi fi tubaab bi di nekk kenn waxul ku dul Seexul Xadiim. Sëriñ Tuubaa mën fii, Sëriñ Tuubaa mën fa nu jëm. Sidi Ibrahima Fall Lam, Cheikh Ibra Fall yëpp sax ci Fall. Dama ko wóolu woon bëgg ko, waaye ndokk Mbàkke ban ma waxee ni sa doxin Cheikh Ibra la, kon yokkaat na sama pas-pas. Soxna si addiye ji fasuñ ci dara, seen choix bi fasuñ ci dara. Xam nga lu mu si fas? Nga làkkal nu suñu taalibe fu yàqkat du laal, fasuñ ci dara. Sa maam ju baax ja nag daa waxoon ni, sa maam ju baax sëñ Fall daa wax ni aajo bu naree faju day dugg sama nopp. Réew mi tiit nañu, Yàqu-yàqu yi bari na, violence yi bari na. Mbàkke, nu bëgg loolu day, loolu bëgg mu day. Fi ne ku yëpp murit te gëm sëñ Bamba te yaakaar ni noo mel mooma, soo nekkee si jataay war na laa bàyyi xel. Fi ku nu jox baax na, waaye jox laa gën a wóor. Fi ku nu fi jox baax na, waaye jox laa gën a wóor. Daam lu ñu wax léegi di ko joytu seen choix bu mii, ma ne Masamba jarul joytu. Gaynde bu boof nekk ci baas yóot ko alalam, kon ci sa alal la daaw mucc, war a wér, war a am jàmm. Sëñ Mame Bamba, sama wóolute si Cheikh Ibra Fall, su fekkoon ni dama si doon daw 100%, yokkaat nga ko 200%. Man Sidi Ibrahima Fall laa gëm, Cheikh Ibra Fall moom laa gëm. Lu Cheikh Ibra amul boo lëggee soxlawu.
Moom bu amul kenn du am de.
Sama baay nag, borom ndookaa bi, borom njàppandal, borom njur, na ko siyaasi, mu ne ko sërif, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sërif, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wax ma la sab taalibe, waaye sa wëllëre képp boo lëggee dinaa jàpp ci loxo teg ko ci loxo Sëñ Tuubaa. Loolu la ko wax borom njàppandal bii, loolu la ko wax. Ne ko sërif, mu ne ko Mbàkke, mu ànd ak baay bu fay, mu ne ko ñoo ngi lay siyaare ay dara. Sërif Abdourahmane lank dégg kàddu googu bi ko Serigne Saliou di siyaare, ne ko sërif salaaw, ñoo ngi lay siyaare. Mu ne ko Mbàkke, ñoo ngi tuub ci dégg loola. Ñoom salaaw salmaan Rasulullah Muhammad ci moom. Baay bu fay bi mu gënee da ko ne yow ku la siyaare tul waru ta safe, yow doomu Sëñ Bamba la siyaare. Kon Mbàkke, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm ak tawféex ak mucc ak muccule. Nga ñaanal nu it nag ñun ñi fi teew, bu déwénee nu déwénaat. Mën nga ko, am nga ko it, sañ nga ko it nag. Nit nag su moo may alalam sañ na ci def lu ko soob. May wax ni jeunesse bi nga xam ne ñoo gëm Serigne Touba te wax ni ay murit lañu, toxum yàmbaar, naanum sàngara, ku ko def boo lëggee doo gis sëñ Bamba. Sëñ Bamba newul foofu. Nga ne ab Baay Faal nga, fonkoo say waajur. Bu la sa waajur bu jigéen yónnee nga ne ko ma ñëw, bu la sëñ bi yónnee nga daw, ab naafekk képp nga. Bu du woon waajur yi sëñ doo am bay xam sëñ. Kon noonu dellu siwaat xel yi te xam ne Sëñ Tuubaa ab yàqkat jog tooyu fa. Sëñ bi du liggéey li mu liggéey baag si fii, nga nekk ci lu la neex ne sëñ Bamba laa yaakaar. Yow xam nga ni boo liggéey doo gis sëñ Bamba. Kon noonu góorgóorluwaat ci sëñ bi, fonkaat suñuy waajur, bëgg lu baax te jëflante yu baax, loolooy dëgg. Waaye ab Baay Faal la.
Ku ma dégg, ku ma dégg jëm si, ku ma dégg jëm si ci man, yam ci yow, nga doon ab seetu ci man, mu war laa xool ci man, te gis mu gis ci yow loo xam ne doy ko ba tax mu wàññeeku ba ci man. Loolu dégg si mu
Xam nga daam kenn du moom, daam kenn du moom. Xam nga di tudd Serigne Touba di tudd keneen sax daa ëpp loolu woowu taam. Ah, jumaa ji tamit, jumaa Touba mënoo ko gis feneen fu dul Serigne Touba. Amatul ponkal bu toll ni Cheikh Ibra Fall, tarixa bu mu toppul toogal te xam ne Serigne Touba du sa morom. Waa doom bi toll ni Serigne Saliou Mbacké nag, waa Serigne Fallou nag, waaye ñi des nañ tudd di tudd Serigne Touba kenn ëpp na.
Kon Mbàkke, ñoo ngi wàccee suñu kàddu di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Masamba, la ma la waxoon rek, Cheikh Ablaye wax la ko. Bis bi moom, ñun ñoo ko bokk. Nit nag du sant boppam.
Xel bu sell bi, xel bii nga xam ni Serigne Touba roof na ko deret si Abdourahmane Fall Tilala, mu ni mbooleem luñ fi war a jox.